Ngeen comme ñi waxi coalition talk ñu ngi koy wax. Gisoon nañ meeting boo xam ne yenn ci partis yi gis nañ leen fa ak ñeneen ñu daje pour waxtaanee mbir yi, another coalition boo xam ne pour 2026, but gisuñ fa UDP. Wax ji nag bari na, ñu bari di jàpp ne ñàkk faa gis UDP rek loolu mandargaay ñàkk failure coalition boobu la. Am ñu jàpp ne this time a coalition wartu ku ko war a lii wartu jógee UDP, UDP wartu jox kenn condition pour ne kii mu war a nangam a nangam. Am tey ban jàngat nga ci am, tegaat ci tamit lu honorable ministre bi wax jëmee ko ci wàllu taamu président bi? So ñaar yooyu laa bëgg nga jàngat, ndax tamit mënu leen jàpp ne comme UDP tamit muntu woyefal mbir yi bañ a teg ay condition am ci rek ne man maa amee numbers yi, wala ba tey yéen da ngeen jàpp ne di numbers matters comme lu ñu war a mën a kii la? So noo koy jàngate?
Ah, Garmi, jërëjëf. Ah, am nga dafa am wax yoo xam ne man du ma si sori. Ñu oote coalition toog, ñoo ñu amal interest o ñu leen soxla, ñooñu lañ fa o si ndaje nag. Suñ la fa ooyu doo fa dee dem. Yaa xam yaay majority, yaa xam yaay minority, waaye fuñ la ooyut doo fa dem uyu. Ku la engage doo ko mën a engage. Xam nga lii comme politics la, waaye
Si.
Non.
Ooñ leen.
Non, ñëpp lañ oo comme si naka.
Are you sure ne seen kenn wala yow verify nga ko, verify nga ko?
My Non, man verify ma ko.
Waaye Garmi, Da ngaa post nine minister am de, because man suma xam-xam, I'm not speaking as information minister, dama speak as an academic political scientist. Anybody ku oo coalition talks, nga génnee fa the major opposition party, the biggest opposition party, ki nga xam ne mun pull na more than 25 of the vote in the last election, the statistics, then you are heading yourself for failure.
But now people are talking about the candidate, not now.
Xam nga
the candidate.
Kii Garmi, Garmi, xam nga man Yàlla dafa am lu ma may.
Ah, Karfa Sonko.
An
candidate.
Balal rek la taamoo abi post la dafa am lu ma Yàlla may te maa ngi ko sante bu baax a baax a baax. Dafa def mu def ma student political science ba PhD, mu def ma jàngal nit ñi 15 years, mu ne ma nekk politicien over 5 years, so dama understand politics bu baax a baax a baax a baax a baax. You cannot call for a coalition soo bëggee mu serious nga génne fa the biggest opposition party, koo xam ne yéen seen coalition yëpp suñu leen dajaloo.
Moo leen ëpp.
Moo leen ëpp.
Ñaawru, sorry.
Non, xam nga comme li ma wax mooy ne man loolu du ma si sori. Suñ ootee tamit man yëguma ko, waaye oote nañ nuñ ko ootee ak fu ñu amee meeting tamit, comme seen democratic right la, they should have the right to come to convergence, and they did that very well. Man su ma dee du ma dee sori si loolu. Like dañ ko dee wax every time, we need a concerted front, but ni dama ko dee wax fii, are our politicians ready and are they serious and they mean seriousness for the government? Because if you are opting for a government, yaa ngi vote, da ngaa déglu programs and policies. But if the candidate becomes your issue and that candidate that you talking about, yow nga ne loolu mooy sa issue, yow you don't even pull 1% of the electorate. You want us to put 25% or 27% of our vote percent luñ am si dëkk bi ñu jox la ko yow. Ñun ban assurance ak ban guarantee lañ am ne yow you mean good for us? There is a saying in English and ñun dañ ko di wax, if Muhammad doesn't go to the mountain, the mountain shall come to Muhammad. Déglul wax boobu rek, ku ko dégg nag nga dégg li ma wax, da ngaa understand. Xam nga politics fii laa ko waxoon ne naa ko repeatat. If you want to be delusional in politics, forget about numbers. In any coalition talk, wax naa la ko fii, in any agreement, in other developed countries and democracies in the world, there is not even a discussion. The number one option is the guy with the biggest number becomes the head. It's automatic. So ñun, if we want change, realistic change, you want to tell me parties, dama ko dee wax fii, people feel offended, briefcase parties ñoo xam ne you don't even have a proper national structure or a proper national identity.
Briefcase parties?
Yeah, am na góor ak jigéen nekk party leader ak deputy party leader. Mu ngi fi, mu ngi fi, mu ngi fi. My friend, also man tamit duma comme dama yàgga si politique.
Waaw, loolu moom dëgg la.
From different political, mu ngi ni Even doctor, he can attest to it. When the political parties came together for the first draft constitution, he was a subject matter specialist. Yep. We were among the few people given that opportunity on behalf of the young people of this country to sit over that document, peruse through it, and see what we can input, delete, and put together for the interest of this country. So yow soo ñëwee together, Dudu was there. We were there, IRA. Xanaa la na xew ñuy fàtte. So yow soo ma ñëwee nga ne ma, yow dëgga dëgga, soo amee xaalis xamuloo foo ko dugal, bu ko dugal in perilous journey. Because dafa nekk loo xam ne soo bëggee réew bi, comme ni ma ko dee wax, our target is to remove Barrow.
Da ngeen di bëgg a remove?
Yes, that is our target. Anything other, anything less than that, anything less than that, we want change. Te xam nga, man dama ko dee wax saa yu nekk, man, I don't have enemies in politics. Man, what I feel like will be better for Gambia, regardless of what ak kan la, loolu laa dee wax. That doesn't mean for me to be bitter, arrogant or whatever. Waaye li ma laa wax mooy ne, that is a dead horse. Su nekkee da ngaa am coalition talk boo xam ne nga ne UDP du bokka, ngay yow balaa ngaa yow wax bokka, balaa ngaa wax yëfi candidate, dañoo toog ak moom di
waxtaan. Lu tax invite ñu UMC?
Understand? Waaye di wax ni
invite nañ leen, waaye kenn,
Waaye di wax ni ABC kii moo fa war a bokka, man loolu dan du ma fa dem. Waaye ñun politicians yi fii, including doctor, it is going to be a disaster when we are not telling people ne morality doesn't count in politics.
But nobody said that. Kenn waxu ko fii de.
Déedéet, waxuma la, déglu ma. Waxuma la ne kenn wax na ko fii, waaye soo ne nit ki loolu opinion am la, te moom moo ko waxoon. It's not
No, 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 ba mu misinterpret. Ma ne open, no, ma ne, no, no, yaa ma misinterpret. No, dama ne, no, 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 dama ne.
Dégg naa la.
No, no, yaa ma misinterpret.
Déedéet.
You did not hear correctly.
No, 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 yaa ma repeat suma bopp kon pour mu leer.
Point ko si individual bi.
Dama ne individual ñuy wax about morality. Loolu seen opinion la.
Déedéet, waxuma loolu.
Loolu laa wax.
Man tamit waxuma loolu.
Waaw.
Man dégg naa li nga wax, docteur.
Waaw.
So Dudu, bu leen dee wax ne man dama dee dégg torop. Dama dee déglu te dama dee dégg. Ma ne docteur lu mu wax mooy ne opinion am na si individual opinion, different opinion si a subject matter issue like third term. Waaye li ma wax mooy ne ñun politicien, it becomes morality because yow yaa ko dee wax, yaa ko dee diggee. Ji nga politique, soo diggee dara, it becomes a bond, whether it is legally binding, loolu taxut. Li nga naa wax the constitution here and there, we all know about the constitution, the 1997 constitution. We've been crying foul over that, it's draconian, yet still we keep it. Regardless of the status quo. Man waxuma loolu, waaye Président Barrow moo ne benn président warut a romba two times. Boobu moom moo ko sign, seal, mu deliver ko. Moom am na two term di.
One term la, one term la am.
Président Barrow bu mu doon Déedéet, Président Barrow bu mu two term la am.
One term la.
Ban naka la nekkee one term?
First term boobu coalition mandate la.
Déedéet, it's the same president. Xam nga, doctor, we're not talking about different individual here.
No, waaye lu may mooy
No, we're not talking about a political party. We're talking about the president. And that guy is an individual. When he assumed the office of the president, even regardless of moom coalition candidate la, he becomes an executive president. He assumed all the powers of the president. So moom, as a person, def na fa 10 years.
As a person, you mean?
Waaw, Barrow as a president def na fa 10 years, regardless of ban association la nekkoon. Moom as an individual. Te moom, he's another signatory to this ECOWAS pact and this ECOWAS communique. They all talking about term limit, term limit. To avoid what?
But do you believe in term limit, yes or no?
Huh?
Do you believe in term limit?
I believe in term limit, of course. Believe naa term limit.
For the president.
Of course.
Only.
Presidency lañ dee wax term limit, bro. In modern democracies and in ancient democracies, when you hear term limit, it's talking about when a country gives you a responsibility and a mandate.
Even political parties have term limits now.
Which political party?
CA, ñun suñ parti bi am nañ term
Waaw, yow, waaye man waxuma la CA amul ko de. Ma ne la, man waxuma la CA amul de.
Ñun am nañ term limit de.
Yoolu, yéen a ko dugal foofu term limit.
Waaw, waaw.
Yéen a ko fa dugal.
Waaw, man suma term baa ngi
Ma ne la CA amul, waaye CA is not government. So when it's CA, that's a different moral lesson. Ñoom ñoo bugg a def loolu. Waaye si other political
Léegi ma laaj la question, Nyawuru. Do you equate term limit to development?
You can't equate term limit to development. Nobody does that.
Loolu mooy ne, why is term limit? I believe in term limit. Don't get me wrong.
But I cannot, nobody can
What is the importance of term limit?
It's very important.
For what?
Entrenchment, one.
Self-perpetuation too, and we seeing signs of that.
But and again, I support term limit.
when Barrow was coming,
UK don't have term limit. There is no entrenchment. Germany, no term limit, no entrenchment.
Yes.
Sweden, Denmark, Spain, Greece.
Yes.
They are not, but there is no entrenchment. France got only term limit recently.
Doctor, Doctor, dafa am benn wax bu ñoo wax.
but there is no entrenchment.
Naar ak tubaab xees a leen boole.
Loolu la lu mean?
Duñ benn. Naar du tubaab.
Waaw.
Naar ak tubaab xees a leen boole. Yow ñi nga wax, these are democracies. And the type of democracies you have in some of these countries is different from what we have. Many of these countries you're talking about, they have monarchies, man.
They had before.
Yes.
Before, yeah.
Before you're talking about. Xanaa amuñ monarchy?
Yeah.
So it's different system of government.
No, but they go for election.
No, but I'm not saying they don't go for elections, but it's different.
All right.
But Germany doesn't have a monarchy.
Oh, bro, waaye may leen ma.
Just 1 minute.
Déedéet, yow de, man dama am time.
No, no, I don't care about what you have there.
suma téléphone bi dara jotul. Déglu ma, you don't care what I Thank you, góor.
have there, no.
Waaw, góor gan bi.
Yes.
Yow, you don't care. Waaye man li ma wax mooy ne, li ñu dee wax mooy ne, comme those democracies are different from ours.
How are they different?
Waaye li ma wax mooy ne, docteur, nit soo waxee dara nga nekk politicien, especially a promise to the population. Politicien warut a mën a wax ne time politique mun naa wax lu ma ne su ma gañee ma Ah, déedéet, waxuloo ko yow, waaye sa boss wax na ko de.
Waaye ñun waxuñ loolu de. Non, non, waxul loolu.
Ah?
All right.
Yaa ngi gis moom mu ngi chorus. Yaa ngi chorus. Sa time, yow sa time ñëwaangut, yaa ngi chorus.
Please, please, please.
Sa time bi ñëwut, yaa ngi chorus.
All right, Ñaawru, please.
Te yow yaa mujjee wax.
Jeex na, okay.
Doo enjoy de.
All right, that's fine. Okay.
Moom yow doo enjoy.
All right, all right.
Understand nga? Su ma daaneel. Fi ma daaneel mooy ne xam nga dama laaj loolu. Ma ne la Barrow should do the needful. Barrow, I think we know him more than many of you here because ñun ñoo bokkoon. Barrow, when he was selected, 3 years sax mu ne du fa egga. Barrow sax 2 years la bëggoon or 1 year something. Yes, I'm telling you, fact. Nobody can dispute that. Fact. Internal fact. Loo xam ne moom sax he was not even hoping for three. Waaye am nga three, dem nga juróom. Waa ji def nga 10.
The country needs stability.
Nga bëgg a kenn.
Dañ need stability.
The stability, we have that already because the system here have been stable for the past 50 years.
All right.
Li ma wax mooy ne, waaw, fii ñun, the tendency buñ dee am mooy ne longevity bi ak third term nekku ne dañ ko bañ because of individual bi lañ bañ.
All right.
System of governance. Soo yàggee, di nga corruption yu ñoo wax ni sax, nit su yàggee si place, there is a tendency that yow da ngaa corrupt because da ngaa know in and out bi. Soo yàggee si place, da ngaa entrench sa boppam, self perpetuate. Te gars yi commencé nañ ko. Kumba bu am de, wax naa ko fii, docteur waxu si dara. Man ma wax lii, nga dema ñëwal police. Docteur mu wax lii, dara du ko dal. Loolu mooy lan?
Thank you, Mr.
Selective justice. Loolu dañ ko war a ba.
Mr. Jah. Mr. Jah, Mr. Jah, ñëwal, ñëwal ci mbiru coalition talk bi, UDP.
Non, laajte ko affaire yi NPP. Bu ko laajte coalition talk. Kii bokkul.
Li tax ma
Waaw, yow NPP nga di dund. Yow, anything you are pro
Mun naa see wax lu bari su ma laajee loolu kay.
Yaa, ñëwal si loolu,
wax ba programme bi.
Bul si wax.
Nga ñëw tamit si mbiru taal.
Yow, you are pro NPP, nañ la laaj affaire yi NPP.
Ñëwal, Mr. Jah.
Waaye man li ma gis si coalition bi, follow naa leen. Maa ngi ko doon seetaan, ma am si jàngat bu bari. Ñi fa wax yëpp déglu naa leen, ku nekk li mu wax. Daanaka ñi fa wax tam, ñoom seven la, juróom-ñaar, ñëpp xam naa leen personally, dama dee interact ak ñoom, ba mu des kenn rek, moom téléphone lañ dee wax, waaye ñeneen ñi, I know them personally. And soo xoolee, ñetti registered political party la ak ñetti aspirant candidates. Ak kenn ku mujjee wax mu ne moom bokkut fenn, ñëwut represent kenn, dañ ko invite as an individual. Waaye ñoom si seen wax, wax nañ ko, ñu ne ñëpp lañ invite. Wax nañ ne PDOIS ñëwuñ, yónneewuñ rep because ñu ngi focus seen congress bi. Ñu ne UMC, the same thing, invite nañ leen, ñëwuñ, yónneewuñ rep. Ñaar ñii laa dégg ñu mention leen joxe excuse, waaye ñu ne beside that, ñu ne even the religious leader groups yi from the Muslim side, Christians yi, ñëpp lañ invite. So ñoom ñu ne bàyyuñ kenn, they call everybody pour ñu ñëw on board. Loolu lañ wax ñoom mooy seen taxawaay. 63 people ñoo ko attend, according to ñoom lu gaay narrate, ñoom ne ñëw nañ ñu attend the event. And ñoom seen boppa. Ñoom loolu lañ wax de. Ñoom loolu lañ wax. Waaw, ñoom Buggu ñoo bàyyi kenn gannaaw, dañ bugg a everybody ñëw on board, ñu génne nguur bu fi nekk. So ñoom, that's what they are working on. Comme li ma wax rek, ñi fa wax, three parties la, waaye ñaari party leader ñoo ñëw. Beneen party leader bi dañ am rep, mooy GDC, ñu ne Kandeh dafa tukki. Ñoom ñëpp lu ñu wax dégg nañ ko, wane nañ ne dinañ form an interim executive. Am nañ activities ñoo liggéey, work on voter registration campaign fii ba 2026, lu gaay di prepare. Work in progress la, luy continuer la. Xëy na gaa dinañ ootewaat yeneen jotaay, and ñu ngi oo still ñëpp na ñeneen ñi ci des nañ ñëw ñu bokka, na gaa ñëw ñu alliance, ñu gaa ñëw align. So ñoom loolu mooy seen taxawaay, mooy seen effort. Comme ni ma ko waxee, yi fi alliance nekkut lu yomba. Politically, I will agree with Nyawur about li mu about numbers. Da ngaa gis ñoo xam ne politique foog nga jël ko seriously. Being an aspirant candidate ne dama bëgg a nekk président doyut, ndax am nga mbooloo. Pour wane sa mbooloo dafa war a fees, nga am li nga organise, nit ñi ñëw génna, ñii ñu ne ok, yow la ñoo bungee, yow lañ àndal, yow lañ support. Léegi numbers yooyu loo war a convert la to votes. Ndax ñu ngee gis loolu? Gisuñ ko. Fii wax bi moo bari, dafa yomba nga dem toog ci media bi, suñ la laajee about football, yow nga wax about marché bi. Looloo fi fees yu bari ñu ngee seetaan, because liñ laa laaj ak loo dee tontu du dee nekk benn. People are quick nga jom ne ok, government defut lii, pour yow criticize government, loolu moo laa win loo election. That is very, very, very different from level of nit ñi luñ bëgg a gis ak luñ bëgg a understand. Waaye they are working and ñoom am nañ seen gom-gom ak seen belief ne they would reach there. I think we'll give them that credit. Duñ leen discourage ne dañoo gën a góorgóorlu for what they are yearning for. So man lii laa gis si alliance bi. Man mi bokka si, you know, alliance with NPP, I don't see it as a threat. Fiñ toll nii, li ma fa dégg, li ma gis ak lu ñu wane, man awma dara lu ma see ragal.
UDP mun naa join at any moment.
No, even with that.
Do.
Yes.
Xam nga man, Ma boobu experience rek, last elections, before 2021, we did the same thing.
even with that. Yeah.
I was one of the leaders ñu doon come from this coalition. Si meeting, first meeting si, GDC was represented, GANU was represented, GAF was represented, UDP, Alhaji Darboe moo leen represent. All parties were represented except DOI rek a ñëwul. Every week we will meet. Full representation. Xam nga fan la problème bi am?
Kan mooy jiite?
Buñ àggee kan mooy jiite.
No, I know.
Foofu la gars yi starté di génn one by one, ba mu des ñun three, man, GMC ak kan?
APP.
APP, ñu rek a fa des. In fact, am na three yoo xam ne di bu ñu war a launch suba, ñu ne ma ne ñu ngi ñëw, ñu ngi si yoon, ñëwuñ. So moo tax ma dee gis gars yi di ree rek. Ñaawul xam na lu ma wax.
No, seriously, li nga wax moom naa ko, soo gisee ma ne pour man, I don't see any threat. Comme li nga explain rek, xam naa ne beginning bi, ñu bari dinañ sawar, dinañ ñëw. Waaye suñ demee ba kan ma war a jiite, si la ñu bari di pull head, dañoo rocceeku. Parce que soo leen taanut rek, dañoo seeti leneen luñ def. Loolu moom xam nañ ne dinañ fa àgga and we will come to that. Yes.
Dafa am lu ma la bëgg a laaj. Dama ko sànni sa
Ma ne amul time bu mu ngi waaj a jeex. Dudu, soo ko mayee sa time.
Waaw, mais ko rek.
No, no, we are roasting.
Li ma bëgg a wax mooy, Comme li nga wax.
Baal ma.
Yow daal da nga jóg rek nga bëgg a nekk njiiti réew, président, njiiti parti, amuloo sax 15 nit.
Right.
Koñ bi nga dëkk sax kenn ràññewu la, nga ne by force yow buñ wax nomba, yow da ngaa mën a nekk presidential candidate.
Foo ko teg sax?
Serekunda East bii sax si park bi, soo bëggee nekk foofu président, foog nga am club. Te club si foog ñu xam la, nga yàgga si affaire bi. Waaye yow tey nga jóg nga ne aspirant nga, nga ñëw nga fekk nit yi lu ñoo lijjante 20 years. Nga ne yow ñu
Kii laajtewut question de.
Waaw, man xam naa ñaaw.
Non, yow laa bëgg a laaj.
Xam naa ñaaw. Xam naa ko.
Non, gars bi yow.
Alliance, soo gisee ñu bari focus si alliance, xam nañ ne di incumbent si boppam si alliance la toog. Man wax naa ko fi ne amul benn parti mu newuloo ko politique, barewuloo ko mbooloo, nga ne li fi nekk da nga ko fee jëlee, ok, you just wasting time. And Grand Alliance bi nga wax, yow ki nga bëgg a génne tam si Grand Alliance la toog, and dafa nekk si stratégie. And lu bari li ma gis yenn analysis, du ma ko bëgg a si media bi, dañoo foog ne dama leen a downplay, du foofu, waaye waxtaan naa ko ak nit, dama binda sax jox ko. So gisuma si threat, xaw ma nag ëllëg luy ñëw, waaye li amagul moom, loolu jarul, jarul, jarul.
Mun na laa wax leena te nga binda ko, may ma rek, may ma rek nga binda ko. Li ma laa wax nii, dama laa support. There is no threat. No, war naa ko jël. Xam nga la mooy xew, in fact, most of these ñi fa nekk dañoo join si président Barrow, maa la wax fen bi.
Ñu nekk si coalition bii nii, ñi fa nekk right now, ñi fa nekk di ko gurguru. Léegi te nga dégg gaa ñu dem si président
Yow Ablaye, yow looy
Xam naa la wala wax.
Ok.
Non, mbiri third term, mbiri third term laa bëgg a wax rek nga jaar.
Waaw, please.
Mbiri third term.
Ok.
Man Fooguma ne comme li docteur wax, I believe in the same thing.
quickly, yeah.
Amut luñ cee pull and push, ñu see war a xëccoo di ci def yenn yi. Because li luwaa wax leer na. Dama dee wax always ne lu bari suñ ko buggee réguler, ñu régler ko. Loolu luwaa moo ko mën a def. Moo tax ba Meet the People toog, wax naa ko fii, ma ne luwaa moo ko mën a réguler. Waaye opposition mënut a toog wax nguur lan la war a def, nguur mu ne daf koo déglu toppa ko. That is not possible. Yow opposition bi tey, ki nekk ci nguur su la advice on doo ko jël. Mooy li ma la ki ci biir ak ki ci biti, te ki ci biti génnal ma dugal. Non, kooku du la mun a déglu ci loolu. So am na yeneen ñu cee wax ay noo third term ak gi, ci lan nga ko teg? Doo am ci loo koo teg. Ok, nit ku nekk soo sañoon li nga bugga da nga ko mën a am, waaye li ma ne luwaa bu baax bee bu bon beeg nit ñi nuñ ko gisee mooy luwaa bi. En ñun ñëpp moo ñu boot, moo ñu tënka. Li baaxut ci luwaa bi neexut ñu. Liñ am option mooy nañ ko dem wecci, ñu ceeñ ko, ñu mun a doxee ak loolu.
Ok, xaaral ma jox Tabaski ak kii ku ne 2 minutes.
Ñaawar moo jël time bi.
Yeah, Mr. Sibi.
Bëggoon naa interject nga bañ.
Ñëwal, waa ñëwal, ñëwal, waa ñëwal, ñëwal, aja ñëwal.
So man garmi daal, gis naa ne yaa ngi bokk si lawyer gars yi.
Ñu invite UMC ba pare demu leen, demu leen.
Non, non, du loolu. Xam nga activities yi ñu ngi bëri. Ba pare UMC still ñu ngi si registration process. Bind neen, dugal neen, ñu ngi déglu waaw, Non, du affaire yi bañ a dem.
Waaw, teewul nguur gi. Def seen activities, mais est-ce que nekkul da ngeen bañ a dem rek foofu?
Xam nga rek, ndeysaan, ku yoddu saxat. Te am na loo xamante ne ni olof yi ñu ne tamit yaa xam di yaa xam di yaaxule. Wante mun naa laa wax ne political parties yu bëri yu fi nekk yi naan ñoo amee numbers yi or what not. Su campagne yi demee ba jegeñ, dinañ gis ne there is a big shift, there is a big political shift when it comes to ñan ñoo amee numbers yi ak naka la election bi di demee December 2026. I can tell you for a fact. December 2026 dinañ am président bu ees, loolu maa la ko wax. Binda ko nga teg ko.
Kan la moo nekk?
Non, jarut ay binda kan la moo nekk, but wax naa la wax ne dinañ am président, dëkk bi dina am président bu ees. Nit ñi li ñoo dégga, ñun li ñoo dégga si biir dëkk bi ak groupe si ñoom it. I can tell you for a fact ne political dynamics yi shift na bu yàgga. Dellul to presidential election bi, 4 months after presidential election si, soo seetee parliamentary election si, dafa am big dynamic shift. Président bi moo amoon di most popular votes, but bi ñu ñëwee si election yi parliamentary, naka la fa demee ak coalition partners am yëpp, ñaata seats la am? Nga ñëw si local government election si, similarly, dynamics yi daf dee shift. Bi ci boobu ba tey, I can tell you, narrative bi dafa over shift sax. Balaa nga ko xam election si digmal si, bala la ne election bi des na weer wala dugga neen si election si, di nga xam ne ñu bëri dinañ wéet. I can tell you for a fact. Beneen mbir mi mooy, wax nga ne coalition bi is good. Man dama gëm ne opposition bi dañu war a come together, speak with one voice. Mbooloo mooy doole, xàccandoor di dóorandoor. Loolu rek mu fi mun a génnee président bi. Président bi toog naka la toogee bi mu fi bugg a génnee.
Ndax jàpp nga ne loolu pour mu am UDP ku ñu war a bàyyi ginnaaw?
Non, xam nga lenn la ñu war a seet. Soo seetee dëkk bi, nit ñi nga xamante ne dañ register into any political party, nekku ne ñoom ñoo dee decide pour election si. Undecided votes yi, they are over 42%. 42% génnee ko si number of people yi dee sànni carte.
Waaye ñoom rek.
Ñooñu ñoo dee decide election bi.
Ñoom rek mënuñoo tax nga win.
Ba li ma la wax ni dama ko xam de. Li ma la wax ni dama ko xam bu baax. Gis nga nit ñi nga xam ne bokkuñ si parti, soo calculé ñi bokk si parti, daf laa woon ne ñi bokkul si parti ñoom ñoo dee decide election. 42%, da nga ko xeeb. 42% of nen ne at bi ni voter registration bi dina yokku, nen ne dina yokku by 20% or 15 or 25%. I'm just giving you a perception of my own analysis. But dama laa woon ne last election register neen over 900,000, bi ne nañ am 1 million plus because population size bi mu ngi grow. You get it? Léegi soo nee UDP, for example, I'm giving an example. Last election, the presidential election, am neen 200 and something thousand. NPP ñoo amoon majority. Nga ñëw si political parties yu ndaw yi, nga seet undecided voters yi, nga seet NPP ñaata members lañ register, nga seet UDP ñaata seen base bi, how many people leen in number. Daf laa woon ne du political parties yi ñoo dee decide election. Undecided voters yi, they are 40 to over 50%, I can tell you for a fact. Ñu ñoo dee decide election. Ñu bokkul si parti ñoo ëppa ñu bokk si parti. Yaa ngi jëli li ma la explainal nii. Ba pare beneen mbir bi mooy, right now ne Gambie yëpp ñu ne change, change lañ bëgga, wécceeku, wécceeku. Foo dem ñu ne la change. Foo dem ñu ne la change. Te change boobu noonu dinañ ko witness December am 2026. Beneen mbir bi nga ne third term.
Waaw, nga daanele foofu.
Te dama bëgg a gën a wéral Ne coalition government moo fi mun a génne this current government, because this current government bi mu fi buggee génne koo xam ne def na fi over 20 years.
Coalition talks damu leen.
Non, ñun dinañ dem. Moo tax ma ne la ne yàkkamti yaaxule te kuy yoddu saxat. Amaana ñu ngi si ay talks, but maybe waxtu bi jotagut pour ñu war ko doxalee niñ ko war a doxalee. Soo ñëwee si affaire yi third term, gëm naa ne suñ laws yi dafa leer, dafa ne there is no term limit. But wax bi, coow bi li ko indi yëpp tey, amaana wax bi, waxtaan bi mënoon naa ñàkk a am si kaw bu doon ne président bi sàmm na kàddoom. Kenn seexalu ko lem bi moo taxaw di naan moom daf koo sign, daf koo seal. Kenn seexalu ko lem. Moo toog SM di ko fuuf, lekka ay ganaaram, reeram bu neex, mu toog jàkkaarloo télé bi. Ne moom two term.
Nga respect
two term. Non, respect naa président bi, honorable. Ay, bañ a respect président bi. Bu ma accuse. I respect the president.
Nga respect président.
Non, respect naa président bi, honorable minister. Li ma nekk di wax mooy, kenn seexalu ko lem bi moo wax bi ko télé bi. Booy, bu ma interrupt, bàyyi ma àggali, bu ma interrupt, bi ma interrupt, bi ma interrupt, bu ma interrupt, bàyyi ma àggali. Li ma wax dafa leer nañ. Li ma wax mooy président bi kenn seexalu ko lem bi moo toog di jàkkaarloo Gambien ni di leen wax ne moom two term bi daf ko sign, daf ko seal. Loolu mu ngi all over. Nit ñaa ngi ko VAR left, right and center. So man loolu su ma ko waxee, warta nekk ne man dama disrespect président bi. Su lekkee lekkaam yu ne, dem State House, State House ne mbir yi nooy, mu gis ne dafa bëgg a gën a ferenkulaay, dañ koo wax. Loolu moo fi nekk. Wante bi moo taxaw di wax Gambien ne moom two terms la moo def abale. Kenn forcé wu ko, moom moo la gën a xam ne loi dëkk bi dafa ne three terms. But bi mu indee loi bi, interest, political will bi nekku fa woon garmi pour ñu war a am loi buy wax ne two term limits la ñoo suñ négocier. Loolu fi nekk, négocier ñuy wër yëpp two term limits la. You get it? Te mooy best practice for best democratic practice. Because of soo yàggee si toogu, li dee happen mooy da nga dee undermine institutions yi. Da nga dee am more loyalists from the police, da nga dee am more loyalists from the military. Courts yi da nga ko undermine ak yeneen ak yeneen. Loolu moo fi nekk. So daf laa won ne two term limits dafa important. Ba pare soo buggee continuer, mooy da ngaa rey yeneen opposition yi nga xamante ne ni ñu ngi commencé suitcase party yi fi nekk. Nga gis ne congrès bu ko rek sax duñ ko dee oote. So moom moo gën rek ñu bàyyi ko mu continuer. Bon, dama gëm ne morality la ñoo wax. Moom moo wax, kenn sexalu ko. Moom moo taxaw ne two term limit. But loi yi fi nekk dafa ne am na right go for third term.
Jël loi bi moom.
Na jël loi bi, na toppa loi bi. But Gambie nii su jotee, December su jotee, December, dama bëgg a mi ma àggali. December su jotee, mbir yi dina leer. Pare leneen lu ma bëggoon a tontu, one second. Leneen li ma bëggoon a tontu mooy wax nañ ne muudaake yeeg yooyu, government du defar muudaake, du defar nii. But buñ fàtte, Nigeria bi, Nigeria daf dee, government yi Nigeria at bu nekk dafaa jaay over three. Uy ma, Nigeria, ara ma àggale. Nigeria bi Nigeria, garmi, Nigeria bi Nigeria, government yi Nigeria dafaa jaay maalo to its citizens. You get it? Egypt bi Egypt, government bi dafaa jaay sukur, dafaa jaay maalo, lu nekk la government bi di jaay. But su ma waxee ne government yi Gambia waroon nañoo gën a productive, doesn't mean ne government bi si boppam moo war a def nii, moo war a def nii le. Dafa woon rek ne government bi amul political will bi, amul Pour make sure ne government bi bu productive, ñu bàyyi di collect tax and so on and so forth.
Ma just lifin rek.
You get what I'm talking about? Loolu laa nekk di explain. Jawara bàyyoon na fi NTC, National Trade Corporation, daaj sa government yi Jawara daf ko doon jaay. Botaak lu nekk la daan jaay. So du ma def ni ñaaw, dama bëgg a leeral rek pour wan la ne ñoom amuñ xam-xam bi pour war a yóbbu Gambia.
Thank you.
Sibi, ma just yokkal ko rek.
Waaw, su ma laa jox nga tàggoo.
Ok, ok, ok.
Waaw, please. Nu mu tuddati sax, Mr Cham, waaw, yow docteur laaloon na si sa time bi 2 minutes, 5 minutes rek nga am, please.
Xam nga, Sibi, si moom laay njëkkee.
Man dinaa la laal 2 minutes.
Waxam bi rek.
Please.
Dafa wane Waxam bi rek, Sibi, waxam bi rek dafa wane inconsistency bu nekk si gars yi UMC yi.
Dinaa la laal 2 minutes.
Waaw, léegi doo ñëw.
Ñun dañ Over consistent.
Because lu tax ma wax loolu? Yow doo mën a wax ne politique opposition bi dañ war a unite. Yow nga nekk si biggest opposition party, nga ne party leader boobu doyut la, nga xaaj parti boobu noonu. Xam nga loolu is not rational. Nga ñëw fii di ñu wax ne
Non, loolu analysis boobu is poor. Sa analysis boobu baaxut.
Non, sa time jeex na.
Fi nga laal baaxut, bro.
Sa time jeex na.
Fi nga laal. You cannot take that as a faux pas nga def noonu, faux pas.
Dama bëgg a wax ne loolu Non,
ñu ne UDP duñ benn léegi. We have our own party leader, they have their own party leader.
Déglu ma rek. Dama bëgg a wax, yow yaa wax si sa biir wax nga ne opposition bi dañ war a unite.
Yeah, dañ war a unite.
Waaye yow soo bëggee opposition bi unite, yow nga xaaj opposition bi. Kon loolu
Naka lañ xaajee opposition bi? UDP rek du opposition bi, my brother.
It's not sensible.
Coalition nga xaaj, du party.
Waaw, déglu ma.
Talk sense, my brother.
No, in the first place, loolu is not sensible.
Yow da nga ne.
Ñaareel bi, su nekkee ne morality nga wax, réew duñ ko gouverner morality. Réew ay loi ñoo ko govern. Su nekkee ne morality la, sa party leader wala ku koo wax ne moom nga support, muy Talib Bensouda, am na kaddu yoo xam ne wax na ko fi te.
Te defu ko.
Foog naa affaire yi.
Waaw, déglu ma rek.
Barrow lañ nekk di wax.
Non, bàyyi ma ma wax, please.
Bensouda, my brother.
Boy, boy, déglul, boy.
Political jargons nga nekk di Ah, my brother.
Non, déglul, boy. Boy, respect boy, lii laa la wax.
political jargons, Question bi la laajte, tontu ko.
Talib Bensouda su winee.
soo mënuloo tontu nag, UMC nga wax. Go for it.
Non, kii boy, kii serious man. Talib Bensouda wax na fi ne su winee Dina sampa eight markets.
Talib jaaxal na leen. They cannot sleep.
Eight markets la wax ne.
Waxal si term limit Waxal si term limit bi.
dina ko sampa. Su nekkee ne morality la.
Talk about term limit.
Su mu digoon Gambian si fan la?
Ana free wifi bu Barrow digoon waa Brikama?
Boy, déglul, please.
I'm telling you, ana automatic
Listen.
Non, waaye bàyyi ko mu wax nag.
Roosekaay garden yi mu digoon jigéen ñi. If that's what you want to talk about, political jargons, bro. Propaganda maa la ko daxal.
Su nekkee ne morality la ñu wax, dama la bëgg a wax ne dëkka duñ ko gouverner morality. Loi moo ko doxal. Te docteur wax na ko si waxam ne président bi am na all right pour mu contest based on our constitution. Loolu kenn mënu koo teggi. So su nekkee ne nag constitution bi may na ko pour mu contest, yow ban doole nga am ne président Barrow warta contest? Ak yow si ban legal basis nga koo teg? Ñun foofu lañ leen a xaar, wax bi du sori foofu.
All right, thank you.
Soo ñëwee tamit si morality, UDP seen party leader, Lawyer Ousainou Darboe, wax na fi ne président Adama Barrow dafa continuer for 5 years. Ku ne du continuer 5 years, dañ ko yóbbu court. The same Lawyer Ousainou Darboe ñëwaat na mu ne président Adama Barrow dafa war a wàcca 3 years. Loolu de gis nañ ko fi, waaye yooyu they are not important. Dama la bëgg a wax ne nañ stick, nañ stick. Waaw, déglu ma rek. Yow, dama la bëgg a wax ne
Non, non, non.
Yow.
Naa ko bàyyi.
Bàyyi ko mu jekkali, bàyyi ko mu jekkali, boy.
Yow, xam nga yéen a ngi wax président Barrow, gis nga ñun dañ démocrate. Gis nga ñun.
Mu ne ma respect Barrow, moom respect ko Darboe. Yaa ngi swing shot.
Gis nga ñun.
It's okay, it's okay now.
Non, lii laa dee wax moom.
Gis nga NPP ak suñ coalition bi, ñun we are Democrats. Mun ne naa toog ngeen di wax ñuy jël, waaye suñ bëggee wax doo leen ñu déglu. Loolu rek dafa wane ne ñii duñ leen mun a jox réew mi.
Da ngaa tontu li nga laajte, da ngaa tontu li nga laajte.
Léegi soo ñëwee si wàlli coalition.
Please, nga jaaxaloo foofu waay.
Non, Garmi, Garmi, même ma wax.
Time bi jeex na.
Garmi, soo ñëwee si wàlli coalition, ñun coalition bu ñu am
Garmi, yow, time bi dafa jeex.
Formidable coalition in this country.
Ban coalition?
Foo am CA.
Ah, ok.
Nga am APRC. APRC has been in existence for 20 years.
APRC Fabakary Tombong.
Nga ñëw nga waaw, déglu ma.
Da ngaa
Aha, Fabakary
APRC is one. There is only one APRC.
No.
There is two. There is two. There is no alliance with APRC.
Nga am
There is no one APRC.
Ñaar la.
APRC Fabakary Tombong moo fi nekk.
Only one APRC.
No alliance. No
alliance.
Nga am NCP.
Legally, ñu amee lekka bi mooy
am GMC.
Waaw, gars yi bëgguñ maa déglu.
Waaye non, waaye tënk Ngeen lim all the
Nga am NCP.
Ni kon ngeen win foo ñi su doon APRC benn moo fi nekk.
Nga am all these political parties in a coalition yoo xam ne dañ yàgg a am base si ground bi.
Non, foofu APRC rek fa am base.
Politically.
Ñeneen ñi yëpp ay suitcase la.
Ñoo xam ne ma ne partis yëpp am base.
APRC rek fa am base.
CA,
Ñeneen ñi ay ñeneenti gele-gele nga dégg suñu
CA, our Sukuta rally, CA, lu ñu indi si moto. Man, I was there.
Waaw, gis naa ko.
Lu ñu indi si moto. APRC lu ñu indi si moto.
Fan lañ ko jëlee?
I'm telling you. Ñooñu ñëpp, su nekkoon ne tey, for example, da ngaa seet coalition bu formidable si biir réew mi. Ñun waxi coalition passé nañ ko.
Ok, all right.
Léegi ñu ñëw si wàlli lu tax président Adama Barrow war a taxaw. Waaw, déglu ma.
Garmi feewuloo de.
Président Adama Barrow.
Garmi feewuloo, feewuloo.
11 minutes.
Non, Garmi feewut, man.
Boy, awma 2 minutes sax, mais ma jeexale.
Garmi feewut, man.
Lu ma bëgg a wax mooy président Adama Barrow up to moom pour mu taxaw 2026.
Ok.
Ñun Gambians yi, particularly ñi nga xam ne ñoo nekk si coalition bi, ñun ñoo feel ne président Barrow is the right candidate for 2026. Lu tax?
All right.
Tey Nema Kunku fii nii laa dëkka. Balaa président Barrow di nekk président, amuñ lopitaan buy dox, amuñ school, amuñ yoon Amuñ marché.
Lopitaan bi amul kayit yi. La xale yi dee yóbbu nga ne ma la.
Tey président Adama Barrow Moo ñu jox lii yëpp.
wax loolu. Antine wala amul si lopitaan dee yóbbu.
Man su nekkee ne tey, su nekkee ne man Président Adama Barrow Soo ma laajee
Glove yi correct sa néego fa.
Lii du lopitaan de.
Please, please nag, déglu leen.
Lii du lopitaan.
Ay post la xaw ma lifin.
Lu ma bëgg a wax daal dinaa ko wax.
Lii dee la.
Président Adama Barrow, Soo ma laajee tey, su nekkee ne man damaa seet intérêt si Nema, Kan laa war a sànnil karta 2026?
lopitaan. Boy, Garmi, time.
Président Adama Barrow laa wax.
Waaw, yow man
Te am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne The same belief lañ am te the same gis-gis lañ am.
Waaw, tamit noonu la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Gis nga lu ma la wax mooy, yéen ñëpp soo leen ñëwee together, yéen ñëpp soo leen ñëwee together, 2026 dinañ leen dóor dóor yoo xam ne.
All right.
Doo leen ko mus a gis.
2026 président bu ees la ñëw. Leer na nañ, président bu ees la ñëw.
2026.
Président bu ees.
Surprise.
I'm telling you.
Da ngeen a beetu. Billahi, da ngeen a beetu.
All right, all right. Doctor, thank you so much for coming.
Gambians are not sleeping. 2026.
Mun naa la bàyyi rek nga tàggoo, maybe soo amee.
Naa ngay jinko de, foog ngeen eew fi ngeen jinko bi.
But thank you so very much for
No, it's, I mean, I enjoyed the program. Xam nga man, any programme boo xam ne dañoo waxtaan ci yar ak ci teggin, exchange ideas. Dëkk bi yëpp suñ dëkk la. We might have different ideas, but ñu ñëpp benn jubluwaay la, mooy Gambia naka la moo demee kanam. Mooy suñ jubluwaay. Ñawaru tey, I have known him for many years. Wax na IRI dañ daan work a lot. I have known him te yàgg naa ko ràññee si koo xam ne dafa nopp, dafa bëgg a Gambia. Yëngoom yëpp, he has passion and conviction. Ñun loolu lañ xam si politics. Da nga am passion, am conviction, nga am loo gëm. And I like him for that. Moo tax waxtaan bi ak Sibi tamit, keneen ku am yar. Dudu Jah moom yàgg nañu am programme. Lii mooy first time ma am programme ak Sibi, waaye foog naa Ñaawur maa mos nañu am programme foog naa. And moo tax ba ma ooyee nga ne ma ne ñii ñooy line up bi, ma la ne no doubt I'll come su dee ñii la, because ñii ñoo xam ne la we can discuss. Ñu ñëpp, we are all young people ñi nga xam ne we believe in the country. We can have different politics a mel noonu. All over the world, di nga gis ñoo xam ne benn kër la ñu jógee sax, ñu bokk ndey ak baay sax, ñi la ngi Republican, ñi la ngi Democrat, ñi la ngi fii, ñi la ngi fii. Different opinions la. But the most important thing mooy ne di la jaajëfal ak sa team bi yëpp. It was a good program.
Thank you.
On the political side, ñun as a government, and even His Excellency the President, ñun our focus is on delivering. Ñun our focus is not bàyyil gaay debate on third term. Ñun that's not our focus. Ñun our focus is to deliver.
Oh, yes.
No, no, I'm coming. Ñun our focus is President Barrow dafa am mandate.
No, please.
53% of Gambians ñoo ko sànnil, ñoo ko sànnil.
No, no.
Bàyyi ko mu jeexal.
Bàyyi
Bàyyi ko mu jeexal rek, boy. Bàyyi ko mu jeexal.
Yow luy sa
Xaaral ma allow ko rek. Aja, aja waa.
Lii time bi nii.
Interject naa, ba ma reciprocate. Aja waxal.
Allow me.
Waaw.
Allow you.
Waaw.
No, no, no.
Ah, why?
Not allow me. Time bi moom.
Okay, that's fine. Okay. So lu ma mooy ne ñun as a government, 53% of Gambians dañu votal, ñu ne dañ bëgg a kaaraange, dañ bëgg a ndox, dañ bëgg a courant, dañ bëgg a schools, dañ bëgg a hospitals, dañ bëgg a lu bari bari bari. Ñun loolu lañ nekk di focus on right now. The debate on third term, fourth term, fifth term, it's not important to us right now. Ñun is to deliver. Su time bi jotee, dañoo taxaw te dañoo win. Gis nga affaire si, xam nga si bi mu ngi waa benn def comparison which is a bit flawed. In the National Assembly, local government, we saw the results. Si nga dañu war a understand ne National Assembly is more personal. If you mistake in choosing your candidate rek, dañ laa punish.
Non, kii du
Doo mën a compare, doo mën a compare presidential, National Assembly ak local government is more personal because lu xew mooy ne si gox gox yi la.
Kii tey la ñëw si politique.
But at the end of the day, ma lu ma fu ma daanele mooy election bu ñëwee 2026, 5th of December, loolu is a foregone conclusion.
Oh yes, inshallah.
And I can tell you, in fact, Mr. Sibi contradict na boppam si wax. Mu ne 2020 nga am président bu ees. Bu after mu ne without a coalition, foo ñëpp nekk boole pour ñu mën a génne président bu ees. So if that doesn't, it means that automatically it's telling me that if there is no coalition, there will be no new president at No, no, mooy xam nga ñëw rek.
And there will be coalition, Honorable Minister.
For the coalition moom, for the coalition moom.
Doctor, you'll get the
It's a done deal.
Man, Lu ma la mooy ne, man, I can tell you one thing.
the worst defeat.
I can tell you one thing for now.
NPP 200,000 votes sax duñ ko am.
Hello, UDP. Duñ am sa, mu ne duñ am 200,000 votes. Kalta soto la.
No, NPP la
just to daaneel, lu ma la mooy ne, debate is good. Te maa ngi look forward to.
C'est problème.
Just finally, balaa election, ngeen organize a debate like this. Because Gambians yi, they are tired of the promise, promise. Political leaders yi, we have to tell people naka lañ ko defee.
Inshallah.
Na UDP ñëw wax ñu lan mooy seen policy in certain sectors. UMC the same thing. Oh, UMC sax foog ma ne ñoom sax nañ ko mix elections yi, so.
Bañ a mix elections, bañ a mix elections. Ñun dañ koo make de. Ñun, honorable minister, dañ koo over make. Amul fenn foo leen di jaaree. Ay, Jaaree, ñun dañ koo make.
Di la jaajëfal, waaw.
Non, dañ koo make boobu moom. Laay laa.
Just quickly.
Suñ candidate bi soo leen ko bëggut mu ñëw sax ñu indi keneen.
It's okay now.
Te dinañ leen duma.
All right, that's fine.
Ku mun sa morom duma, loolu la président bi wax di.
It's okay, bëgguma am ñaari ñaawlu tamit.
Waay, waay, waay.
Doo am ñaari ñaaw.
No reference.
Ay.
Yeah, please. All right.
No reference.
All right, Kawsu, benn ndaw la bu nekk Turkey. Mu mooy wax, Xam naa dinañ def special Sunu Réew ci loolu next year, incha Allah. Am na lot of undocumented Gambians yoo xam ne ñu ngi foofu noonu, ñu ngi sofa, ñu ngi koy wax. Léegi nag ñoom seen bëgg-bëgg mooy rek mooy président bi def nii nga xam ne Macky Sall bi mu nekk Sénégal noonu la defoon, mooy jógee Sénégal dem ba Turkey wax ak président Erdogan pour ñu jéem a fexe ba nan la ñoo saafara mbir yooyu. Moom nag mi ngi ñaan loolu pour président bi su seetaane li, fortunately the honorable minister is here, dina jël loolu, xëy na dina ko yóbbu si cabinet meeting pour ñu mu ngi wax ne ñu ngi dund lu metti foofu noonu. Mu ne ambassadeur yi fa nekk ñu ngi try, but nu mu gis mooy situation mooy dafa hope ne fekkee président bi dem na foofu noonu def a special visit just for that, dina gis ne saafara mën na see am. So mu ne waaw, very good. Mu ne yóbbante bi daal bëgg na yéen ngeen jot si pour que leneen li tamit di leen ñaanal jàmm. Sunu Réew bi moo doon final episode bi ci at bi. Di leen dig daje déwén bu ci Yàlla àndee. Of course, su ma ne déwén mooy ajuma bi ñëw wala bu delsee wala.